Suñuy jaar jaar daal, dañu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp, bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar, danaa ko am.
Abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV, bësal notification bi ñu tàmbal la foofu, nga mën a abonné wu ndax ngay mën a am vidéo yi muy dugal chaque jour.
الخبير إن تتوبا إلى الله فقد صغت قلوبكما وإن تظاهرا عليه فإن الله هو مولاه وجبريل وصالح المؤمنين والملائكة بعد ذلك ظهير. عسى ربه إن طلقكن أن يبدله أزواجا خيرا منكن مسلمات مسلمات مؤمنات قانتات تائبات عابدات سائحات ثيبات وأبكارا. يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون ويفعلون ما يؤمرون ويفعلون ما يؤمرون. يا أيها الذين كفروا لا تعتذروا اليوم.
Mi nekk Kër Ma Anca, dafa am doomi sëñ Samba Diallo ju xam ne da koo gane si an mu ne. Sama xarit la bu xam ne tuddee doom sax jaar na siñ diggante. Te jamono bu ñëwaan programme am maa ko yore. Te it bis bi daa jël di bis ni ki tey. Te itam rafetlu ma wala ñaanu ma Yàlla itam, maanaam bisub seex bi ñuy wàccee kaamil ci dimb gi ñu ne yaay imaam nga bàyyi ko fa dem rafetut. Loolu moo taxoon ma ne ma toog ba buñ jàngee kaamil bi ba nga xam ne xat mu nañ, bu boobaa nag ñi soog a dem foofu. Buñ demee ba ca kanam itam, buñ mën a wàññeeku dañ ñoddeeku ñëw, ndax am na gan ñu xam ne ñu fi war a ñëw la it, bu ñëwee dañ ma laajte, te buñ ma gisut it dana am ñuy tege muy waa rajo Diine ji FM ci Kaarang. Bon, ñi ngi leen di dalal, di leen jox wàccuwaay, di leen wax wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Yàlla mooy fay ku ko liggéeyal, mu war lay fay, dala fay. Bu lay fay nag, lam lay fay, dangay wax ne jomb na ma, ndax Yàlla amul lu tuuti. Te boo ko joxee benn moom, lam la war a jox moom ci coobareem rek la koy wéer. Kon nag bis bi Yàlla na Yàlla yokk ko, Yàlla neen ko yàgg a teewee, Yàlla neen ci yàgg am ndam. Ñi koy yëngat nga xam ne dañ see def seeni yëf, Yàlla na Yàlla yokk seen man-man. Xalifa bi nga xam ne nag tey moo fi nekk, da Cheikh Moussa Xuma, tout tànk la, waaye ñu ngi ko ñaanal Yàlla, ñu ngi ko ñaanal Yàlla mu dem ba kawar gi weex tal, ba nga xam ne nii la baayam commencé woon téye, moom dana ko téye te yàgg ci mu rakki dokk. Ñu ngi ko ñaanal mu dem ba bu téyewul dokko ak mag dana tax dox ba du jekk, ba mu jël dokko di ko kii doxee. Ñu ngi ko ñaanal loolu tam ànd ko taalibe yi, te Yàlla barkeel liggéey bi nag, te gën cee yor loxoom ci doole yonent bi, barke Alquran, barke kullu rijaalullah, ku xam ne nii tey yaa ngi tudd baatub laa ilaha illallahu Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Lii nag yeesut fenn, nañ koo defee Màkka, da ko defee Medina, nii rekk la. Tudd Yàlla, jëmmal ko, màggal ko, teral ko, jàng Alquran, noo leen ko defee fu ne de. Waaw, nuyoo bi itam, ñu ngi nuyu ba tey sun sëriñ, sëriñ Maam Balla Mbàkke, moom it mu ngi teew ci jataay bi. Sëriñ Maam Balla Mbàkke moom itamit, sët la ci sëñ Basiiru Mbàkke moom Poroxaan, mu ngi ci jataay bi. Moom nag ñëwut pour nekk fi, moom dafi ñëw pour ànd ak taalibe yi ci dëkk bi. Ñëwut di dem ak a ñëw, moom dafa ñëw dëkkal suñu fii ci Dagga Ndup. Këram a nga nële. Yaakaar naa ne fondement nañ kër sëñ Touba gi keroog talaata bële paase, bëgg koo yëkkati. Kon kooka tey ñëwul pour di ñëw ak a dem, dafa ñëw pour dëkkal suñu. Kon nag ñu ngi sant bu baax sama nijaay Birane. Fi mu ne sa xol sedd na, ndax boo jabootee li nga jaboote mën a taxawal lii, nga xam ne fi mu ne tey buñ geesoo ci wàllu kilifa, ci wàllu deret yow la, sa xol sedd na bu baax. Waaye yow it nag Yàlla na nga fi yàgg, yàggu ñooy wuuf ci barke Rasulullah.
Ñu ngi nuyu bu baax, di gërëm bu baax, di nuyu nag xalifa ba. Yaakaar naa siyaare bi yow sonn ñu gisante ci biir màggal gi, waaye kontaan nañ bu baax. Suñ mbégte nag mooy fu ñu ko gën a dalee. Sëñ bi, sa xel na gën a dal si xale bi sëriñ bàyyi fi, parce que nu ma ko gisee tegee na si yoon, parce que lépp lu nga xam ne mu ngay def, balaa mooy wax lenn dafay jiital ay kilifa, dafay wax ne suma baay, suma lépp. Ñu dajee néeg Birane. Birane tey jii suma baay moo leen fi indi, waaye deful ñu comme doomu nijaay ak doomu bàjjan, daf ñu def comme rakk, bokk ndey ak baay. Noonu na ko paa bi daan defee ak diggante ñoog sëriñ, tey jii Birane moo koy defee. Seex tim jël na kàddu googu noonu da jébbal ñu ko, parce que tey te mënoon naa wax ne man suma kilifa bopp laa, suma ma kër maa koy dox, waaye doxalu këram, Lenn lu nga xam ne suñ baat jiituwut fa. Lépp lu mu jàpp balaa mooy wax, dana dikk wax ak ñun, ñu mu dem tasaare ji. Bon nag loolu xale bu koy def tegee na ci yoon, te loolu tim moom ñëpp ñu ko topp, loolu la leen war a digal. Bon bu ko defee fa mu jëm, Yàlla na fa yegg ci jàmm. Lu may wax mooy tey sëriñ ba mooy liggéey lii, kenn ku ne moom kenn rek a jógoon, waaye tey dafa mel ni tey ñëpp a ngi jëriñu. Bon dafa mel ni kenn da liggéey lekk yow kenn yombut. Bon dafa mel ni lépp lu ñuy defer doomu aadama nañ ko defer. Yaakaar naa sëriñ fa mu jaar bañ defer ko, il faut mu jaarale fa nit ba mu deferu. Bon dafa mel ni am na taalibe yu nga xam ne seen taxawaay ci biir kër gi, du ma tudd seen tur, gis naa ko bu baax, maa ngi koy dégg bu baax. Loolu yëpp dafa mel ni ñun la ñuy dimbale. Loo mënoon nag nit da la dimbale, da nga koy sant. Bon lépp lu fi nit andi, yal na Yàlla barkeel loolu. Sëriñ bi ñu ngi gën a siyaare bu baax. Cheikh, yaakaar naa ne bis bi ba mu ko jàppee, kër gu ne yaakaar naa wax na, wala kilifa gu ne wax na. Ñoom war a jiital dim jiital na leen bu baax, parce que lépp communiqué am dafay jiital borom dëkk, teg imam. Boo ko defee lépp ñoo ko bokk. Bon nag luñ bokk nag nañ xam ne ñun ñoo ko bokk, waaye buñ ci jël lu ñuy làq-làqal wala nangam nangam. Mbir mi taalibe yi itam sant nañ leen bu baax. Xam ngeen ne lii sëriñ moom kenn mënu ko, Cheikh moom kenn mënu ko. Bon dafa mel ni taalibe yooyu noonu itam yal na Yàlla yokk seen leer, yokk seen maa xam ak kilifa yu nga xam ne fépp fu nit mën a bàyyeekoo. Lu ñuy wax mooy sëñ Keba mii moom danaa ko beral tudd, ndax diggante mook sëriñ la wóllëre booba ba tey mu ngi ko topp di ko doxal. Xam nga ne mag bu demee bay topp diggante wóllëre baay ak doom, bon dafa mel ni mag mooma lépp bàyyi nag gannaawam. Bon dafa mel ni ñun xale yi nañ da bàyyi xel mag.
Muy jàngkat, muy ku jàngut. Maa ngi leen sant, da leen gërëm. Te jàngkat yi laa gën a sant nag, ndax lii bañ koy door métti na, métti woon na. Waaye fu ñu la waxee dañ ñëw jàngal ñu kaamil. Ba léegi kaamil boobu suñ doom yaa ngi ciy jàng, ñi jural suñ bopp ñu ngi ciy jàng. Kon ñu ngi sant Yàlla bu baax di gërëm. Te xam ne lépp looy def te jiitaloo Yàlla, jëmoo fenn. Am na yu gënoon a xumb yii tey, boo fa demee tey ngelaw fa ne dafa rek. Waaye kuy jëf, jëfal te Yàlla tax. Tey boo dikkee ci kër gi, faa fa ne sëriñ ci biir kër gi, te sëriñ ni nga ne tëdd ci mbedd ba. Waaye Yàlla la doon defal, la doon defal. Te Yàlla kuy def ak moom ku ne, bu la fayee da nga xam ne yow mënu la woon dara. Soo ko lebalee benn guddi la lay fayee. Kon fi ni man li ma bëgg a wax yëpp mënu ma koy wax. Sant naa sant goo xam ne, gërëm naa gërëm goo xam ne, kontaan naa kontaan goo xam ne, mënu may toog sax di ko wax. Loo may sant leen te gërëm leen, di ñaan rek, da ñaan rek lii Yàlla saxal ko fi. Ku dem ba Sonkorong nga ne doomi kër Birane Ndoumbe ñu ngi fa samp daayira, ñu ngay jàng, daara yaa ngi fa, daayira baa ngi fa, xam ñu ko xam ne bu ñu fi dikku duñ ko gëm. Man ma xam la fa ne. Kon lii ni mu mel ci sama xol yi mënu ma koy wax sax. Te ba suñ bàyyi dëddoo, jàppee dagg paas dikk jël si ñu, ma ne ko jëlal sëriñ ak yoro yóbbaale. Man nawet suma mag bii suma doomi bàyyi la, bu ñu ko xoolee jam ñun ñëpp yaram dana daw. Man ma nawet fa ba nawet wàcc, ma doog a dikk fii. Moom it mu topp suma kaw dikk fii, ñu bokk ne fi. Gannaaw gi la feebar delluwaat penku far fa gaañu, man ma toog ci suma niyaay ba lii xam tey. Kon jàpp aw ma payam, aw ma payam suma niyaay jàpp. Gërëm naa ko bu baax a baax a baax, sant naa ko bu baax, taxaw mu ne foo xam ne suma baay bu doon dund mënut ko. Ndax jur na may ma, daggal na ma kër. Kon yar ma, jubbanti ma, xamal ma mbokk yi ba fi ñu toll nii. Kon fi nii sant rek laa mën a def, sant ko, gërëm ko, ñaanal ko de. Maa ngi koy ñaanal fu ma toll, maa ngi ko ñaanal. Yal na Yàlla xaroo ko àjjana, yal na Yàlla xaroo ko àjjana, yal na Yàlla xaroo ko àjjana. Moom ñam fekke ña koy fekk ci kàttan soo borom taw.
Di wax ne kaamil bi noppi na. Liñ ci ñaan, yal na ko Yàlla nangu, yal na ko Yàlla jotal borom bi jaay sax Moussa. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Fu waay jógee gis nañ la, sant nañ la, gërëm nañ la. Ñu ngi leen di présenté sëriñ bi, muy sëñ Modou Cissé, di doom ci Cheikh Moussa Cissé. Itam bàyyeekoo na Daaru ñëw ànd ak taalibe yi, Ak i rakkam. Ñëw na itamit Cheikh Moussa Touré, moom itam bàyyeekoo na daaru ñëw ci xew-xew bi. Ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm bu baax, di leen jox seen wàccuwaay. Xanaa ñu def mooy jël kàddu gi jox ko Cheikh Moussa mu leeral ci li nga xam ne maanaam tey moo waral bis bi. Kon bisimilah.
Ci ndigalal sunu sëriñ, sunu xarit, sëriñ Maam Balla Mbàkke Ibnu sëriñ Maam Moor Lappe mu sëriñ Maam Moor Jaara. Yàlla warsagal ñi ko fii ci Dagga Ndupp, moo joxe ndigal ñu war ci wéele ay kàddum ak liggéeyal suñu borom. Moom nag moo toog fii di leen seede li nit digganteem ak waa dëkk bi ne rafet na lool, ndax dëkk boo fa ñëwee li gën lépp ci li nga bëgg, Yàlla dala ko defal tam jaarale ko ci waa dëkk ba. Kon sant nga waa dëkk ba, waa dëkk ba téye nañ la. Dëkk ku fa ne xam fa lu bëgg mat ay xat ne fa ci jàmm, waa dëkk ba la ngëpp. Ku ne ci dëkk te xam fa ay xat xamula fa jàmm, neexut a dégg. Kon Maam Balla, dëkk bi téye nañ la, borom dëkk dalal na la, imaam téye na ko, ñëpp téye nañ ko, gune yi téye nañ ko, desee luñ ko dara. Cër bi ñu war a jox njabootu Sëñ Touba jox nañ ko ko, nopp bi ñu war a jox njabootu Sëñ Touba jox nañ ko ko. Kon sëñ Maam Balla mu ne sant na leen, gërëm na leen, di leen seede li digganteem ak Cheikh Moussa Xuma mii nga xam ne do rakkam la, taalibeem la, sëriñam la. Diggante bi rafet na lool, ndax sëñ maam umbantewut ak Cheikh Moussa Xuma dara. Ni mu def ci jotaayam bi, bu jotaayam xamee barki démb loon na la fa njabootam gi yëpp da def. Du taalibeem, du jabaram, du doomam, du yaayam, ñëppay teew ca bisam ba, jëmmalal ko ko ba bisam ba mat. Nit nag bu xewlee nga huy si ko, muy bànneex ak naqar ci xem, baal xel ne su la tuddee, su la tuddul, gis na la. Mbooloo mi lu mu bëri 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 tey, ñëpp Cheikh Xuma gis na leen, bëtu saayir gis na leen, bëtu baatin gis na leen, xol bi gis na leen. Kon sëñ Maam Balla ne na sant na leen, gërëm na leen, mu ngay ñaanal it Cheikh Xuma xen bii mu xenu, yal na Yàlla gën ko koy xattanal.
Suñuy jaar jaar daal, dañu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp, bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar danaa ko am.
Abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV, bësal notification bi ñu tàmbal la foofu nga mën a abonné wu, ndax ngay mën a am vidéo yi muy dugal chaque jour.